Oustaz Mor Thiam yegg si na, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziyaara.
Jaajëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi dafay ñëw rek ci koo xamante ni kii romb na 40 at, bëgg sunu boroom bàyyi ko kàttanam yépp, kàttanu xelam, kàttanu wéram, kàttanu xalaatam, kàttanu bëtam, kàttanu yaramam, surtout ci biir kër gi Yàlla bàyyi ko kàttanam. Haj Babacar, kooku day def bis bu nekk mu def zikkar yi, du ko jëlal sax lu mat 5 minutes incha Allahu taala, mais da koy def bis bu nekk. Bu dawalee yéeneem jàng faatiham, day def salaatu ala nabi 100. Siixa bi mu ciy def mooy day wax allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, mu def ko 100. Def laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim 100. Su ci noppee mu teg ci ayatul kursi 70 yoon, te jëkko salaatu ala nabi. Haaj Babacar, lii képp ku ko mën a saxal incha Allah sa kàttan yépp, sunu borom dina ko bàyyeeg yow ba mu soob ko incha Allahu taala.
Oustaz Mor.
Haaj Babacar.
Jaajëf.